Plus ak Univers Info, comme ni ñu leen ko doon defalee boobu ba léegi pendant koor gi, di leen toppal ndog yi. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne moom moo di Golf Sud, fekk fii ki nga xamante ne moom moo di Mandiaye Seck, ki nga xamante ni nag doomu ndeyam la, yàgg nañu loolu, muy Souleymane Awa Laye def ay ndogu, mu ñëw ndogu si ak moom. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi leen di fay tey, di nuyu Sénégal, àdduna ak li ko wër, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Koor gi ñu dugg ko ci bisimilah rahmaani rahim, yaakaar naa ne léegi mu jeex ci alhamdulilah rabbi alamin, te yàlla nañ ko jeexal. Di ñaan suñu réew mi di Sénégal jàmm sax fi te yàgg fi. Souleymane nag, sama relation ak moom ay relation yu bien la, mën naa ne ay seex lañ man ak moom. Waaw, c'est parce que bi ñuy xale ba ni ñu màggee ñooy ànd man ak moom. Kon tey buy def tey cant Serigne Saliou bi mooy septième édition, c'est tout à fait normal ma teew. Waaw, sama devoir la. Muy sama xarit, ñu màggandoo fii ci HLM Las Palmas. Vraiment mu nekk nit ku baax nag. Waaw, loo ko mën a waxal rek. Waaw, maa ngi moom a yam sikki nañ, waaye xol yi dara new ci, xam nga. Kon nag yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Alors naka nga gisee initiative bi nga xamante ni jël na ko, mu di ko def, mais nekkul ren kese, tey moo nekk septième édition bi, boobu ba léegi mu jàpp te bàyyiwul?
Ah.
Maanaam initiative bi nga xamante ni jël na ko, muy def ndogu waaye cantaale ci Serigne Saliou Mbacké, tey nekk septième édition bi, mu mel ni que nekkul ni tey rek la ko commencé.
Waaw, du tey rek la ko commencé, yaakaar naa ni dafay law nag. Waaw, parce que moom nag dafa bëgg Sëñ Saliou. Moom bi muy bëgg Sëñ Saliou, c'est à base boobu ay xale la ñun ñëpp. Vraiment mu nekk lu dëgg ci moom. Yaakaar naa ne moo tax à chaque fois rek, chaque année nii lay demee. Kon nag ñu ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal yàlla defal ko lépp lu mu bëgg ci àdduna. Waaw, parce que àdduna moom xol la. Bu la yàlla defee nga am xol rek, yaatal ñëpp, lépp lu nga bëgg ci àdduna da nga koy am. Kon nag mon jumeau Awalaay, yal na ko yàlla defal jàmm. Je t'aime fils. Waaw.
Sànq sa biir wax yaa ngi wax ni bas âge la ba ni ngeen nekkee grand yéen a ngi ànd. Kon cela veut dire que ku nekk mi ngi def ci yoonu boppam, ndax yaa ngi def musique, moom mi ngi joué li nga xam moo di théâtre bi. Est-ce que tamit genre opposition yooyu taxul ba léegi ànd bi ak seen diggante mi ngi dëgër ba léegi, malgré seen différence yi nga xam moom ngeen di liggéey?
Waaw, ànd bi mi ngi dëgër ba léegi, man ak moom, sama diggante ak moom, parce que mi ngi ci waaram, maa ngi ci sama waar. Waaye saa bu ñu soxlantee rek, amul benn intermédiaire ci sama diggante ak moom. Comprendre nga? Et lu ma xam wala lu ma gis dama koy laaj, lu mu xam wala lu ma gis daf may laaj. Et kon nag yal na yàlla def jàmm. Ah, sama seex la, sama jumeau la, mu nekk ku baax, nekk ku ñàkk ki ñaan. Bu ma yàlla mayoon doom bu góor tey léegi dama koy tuddee. Kon koo xam nga ne sama xarit la. Ah.
Tey tamit yaa ngi gis ci koor gi gars yi ñu ngi génn ak clip yu bees yi, son yu bees yi, ñii di feet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñii di tagg seen sëriñ yi. Ñu gis Mandiaye bi mu génnewee son ba léegi ak ci koor gi tamit defaatul dara loo xam ni nouveauté la.
Après koor gi ngeen jooy, après koor gi nga bàyyi yaay, après koor gi nga bàyyi yaay.
D'accord, mais dañuy ñëwaat sa diggante Souleymane, parce que dañoo gis ne à un moment donné gisatuñu ngeen ànd, gisatuñu ngeen nekk. Ñu bëri di wax ne que yéen ñaar da ngeen a jote woon jote bu doy waar, ba tax na yéen ñaar ngeen bàyyante. Ñu bëgg na nga leeral ci Sénégalais yi loo xamante ni dina ma dugg seen.
Non, man ak Souleymane duñu bàyyante. Waaw, duñu xuloo, duñu bàyyante, parce que nag ñoo bokk Las Palmas. Ah, bu guddi jotee bu ñu daaxee fu ñuy fanaani, Las gii la ñuy fanaan si. Kon nag ñoo bokk ndey ak baay, ah, ñoo bokk lépp, man ak moom duñu mës a tàqali ko. Waaw.
Alors li nga xamante ni moom moo di sa doomu baay Wally Ballago Seck, dañu koy may tuuti. Ñu gis mu génne fi benn son boo xamante ni bu xaw a doy waar la, bu daw yaram, ñëpp di ko rafetlu, ñii tamit am ci ay yoo xamante ni si ay yëg-yëg yu xaw a doy waar la. Naka nga gisee li nga xamante ni génne na ko, waaye tamit di ci wax ci yaayam jaag magam ak ki nga xamante ni moom moo di papa?
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla xaare leen àjjana. Wally li mu génnee message la rek, daw na yaramu ñëpp. Mooy li may wax à chaque fois rek, Wally c'est Wally, Wally moom c'est Wally. Waaw, c'est le centre du peuple. Yàlla na ko yàlla defal jàmm, yàlla may ko lépp lu mu bëgg. Vraiment yàlla guddal fanam, mooy suñu mag, moom la yat wi dal, yàlla na ko yàlla sàmm. Waaw, jërëjëf.
Gisati nañ benn studio boo xamante ni def na ko fi nga xamante ni moom bu bees la fa mu dëkk, muy ay répétition kete moom moo tax mu def ko fa. Mu def fa ay tanoor yoo xamante ni si musique sénégalaise kenn mënatu leen ci génnee, mais ñu bëri dañu ne gisuñu fa ki nga xamante ne moom moo di Pape Diouf. Aperçu boobu xam ne am nañ ko, yow est-ce que am nga?
Non, xam nga Wally, xam nga Wally moom xanaa dañuy wax defati na rek, parce que studio boobu studio artiste yëpp la. Ah, photo yëpp ñu ngi fa. Ah, est-ce que photo Mandiaye mi ngi fa, photo Sidi newu fa, photo El Hadj Keita newu fa? Ah, Loolu la rek.
Mais studio bi mi ngi ciy woo ñëpp, est-ce que ñu ngi la fay xaar yow Mandiaye nga tourné fa sa benn?
Mais bien sûr, studio Faramareen la te Mandiaye Seck mi ngi ci biir, c'est ça, waaw.
Photo bi nag la moo tax gis ñu sa photo?
Sama photo?
Sànq yaa ngi ko sa biir.
Photo yëpp dina ñëw nag. Waaw, Baye Sall da doon xool yenn photo rek, waaye photo yëpp a ngi ñëw. Jërëjëf. Septième édition, c'est tout à fait normal ma teew. Waaw, sama devoir la. Muy sama xarit, ñu màggandoo fii ci HLM Las Palmas. Vraiment mu nekk nit ku baax nag. Waaw, loo ko mën a waxal rek. Waaw, maa ngi moom a yam sikki nañ, waaye xol yi dara new ci, xam nga. Kon nag yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Alors naka nga gisee initiative bi nga xamante ni jël na ko mu di ko def, mais nekkul ren kese, tey moo nekk septième édition bi, boobu ba léegi mu jàpp te bàyyi?
Ah.
Maanaam initiative bi nga xamante ni jël na ko muy def ndogu waaye cantaale ci Serigne Saliou Mbacké. Tey nekk septième édition bi, mu mel ni que nekkul ni tey rek la ko commencé.
Waaw, du tey rek la ko commencé. Yaakaar naa ni dafay law nag. Waaw, parce que moom nag dafa bëgg Sëñ Saliou. Moom bi muy bëgg Sëñ Saliou, c'est à base boobu ay xale la ñun ñëpp. Vraiment mu nekk lu dëgg ci moom. Yaakaar naa ne moo tax à chaque fois rek, chaque année nii lay demee. Kon nag ñu ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal Yàlla defal ko lépp lu mu bëgg ci àddunaam. Waaw, parce que àdduna moom xol la. Bu la Yàlla defee nga am xol rek, yaatal ñëpp, lépp lu nga bëgg ci àdduna da nga koy am. Kon nag mon jumeau Awalaay, yal na ko Yàlla defal jàmm. Je t'aime fils, waaw.
Sànq sa biir wax yaa ngi wax ni bas âge la ba ni ngeen nekkee grand yéen a ngi ànd. Kon cela veut dire que ku nekk mi ngi def ci yoonu boppam, ndax yaa ngi def musique, moom mi ngi joué li nga xam moo di théâtre bi. Est-ce que tamit genre opposition yooyu taxul ba léegi ànd bi ak seen diggante mi ngi dëgër ba léegi malgré seen différence yi nga xam moom ngeen di liggéey?
Waaw, ànd bi mi ngi dëgër ba léegi, man ak moom, sama diggante ak moom, parce que mi ngi ci waaram, maa ngi ci sama waar. Waaye saa bu ñu soxlantee rek, amul benn intermédiaire ci sama diggante ak moom. Comprendre nga? Lu ma xam wala lu ma gis dama koy laaj, lu mu xam wala lu ma gis daf may laaj. Kon nag yal na Yàlla def jàmm. Ah, sama seex la, sama jumeau la, mu nekk ku baax, nekk ku ñàkk ñaan. Bu ma Yàlla mayoon doom bu góor tey léegi dama koy tuddee. Kon koo xam nga ne sama xarit la, ah.
Tey tamit yaa ngi gis ci koor gi gars yi ñu ngi génn ak clip yu bees yi, son yu bees yi, ñii di feet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñii di tagg seen sëriñ yi. Ñu gis Mandiaye bi mu génnewee son ba léegi ak ci koor gi tamit defaatul dara loo xam ne nouveauté la.
Après koor gi ngeen jooy, après koor gi nga bàyyi yaay, après koor gi nga bàyyi yaay.
D'accord, mais dañuy ñëwaat sa diggante Souleymane, parce que dañoo gis ne à un moment donné gisatuñu ngeen ànd, gisatuñu ngeen nekk. Ñu bëri di wax ne que yéen ñaar da ngeen a jote woon jote bu doy waar, ba tax na yéen ñaar ngeen bàyyante. Ñu bëgg na nga leeral ci Sénégalais yi loo xamante ni dina mën a dugg seen.
Non, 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 man ak Souleymane duñu bàyyante. Waaw, duñu xuloo, duñu bàyyante, parce que nag ñoo bokk Las Palmas. Ah, bu guddi jotee, bu ñu daaxee fu ñuy fanaani, Las gii la ñuy fanaan si. Kon nag ñoo bokk ndey ak baay, ah, ñoo bokk lépp, man ak moom duñu mës a tàqali ko, waaw.
Alors li nga xamante ni moom moo di sa doomu baay Wally Ballago Seck, dañu koy may tuuti. Ñu gis mu génne fi benn son boo xamante ni bu xaw a doy waar la, bu daw yaram, ñëpp di ko rafetlu, ñii tamit am ci ay yoo xamante ni si ay yëg-yëg yu xaw a doy waar la. Naka nga gisee li nga xamante ni génne na ko, waaye tamit di ci wax ci yaayam jaag magam ak ki nga xamante ni moom moo di papa?
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla xaare leen àjjana. Wally li mu génnee message la rek, daw na yaramu ñëpp. Mooy li may wax à chaque fois rek, Wally c'est Wally, Wally moom c'est Wally. Waaw, c'est le centre du peuple. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko lépp lu mu bëgg. Vraiment Yàlla guddal fanam, mooy suñu mag, moom la yat bi dal, yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaw, jërëjëf.
Gisati nañ benn studio boo xamante ni def na ko fi nga xamante ni moom bu bees la fa mu dëkk, muy ay répétition kete moom moo tax mu def ko fa. Mu def fa ay tanoor yoo xamante ni si musique sénégalaise kenn mënatu leen ci génnee, mais ñu bëri dañu ne gisuñu fa ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf. Aperçu boobu xam ne am nañ ko, yow est-ce que am nga?
Non, xam nga Wally, xam nga Wally moom xanaa dañuy wax defati na rek, parce que studio boobu studio artiste yëpp la. Ah, photo yëpp ñu ngi fa. Ah, est-ce que photo Mandiaye mi ngi fa, photo Sidi newu fa, photo El Hadj Keita newu fa? Ah, loolu la rek.
Mais studio bi mi ngi ciy woo ñëpp, est-ce que ñu ngi la fay xaar yow Mandiaye nga tourné fa sa benn?
Mais bien sûr, studio Faramareen la te Mandiaye Seck mi ngi ci biir, c'est ça, waaw.
Photo bi nag la moo tax gis ñu sa photo?
Sama photo?
Sànq yaa ngi ko sa biir.
Photo yëpp dina ñëw nag. Waaw, Baye Sall da doon xool yenn photo rek, waaye photo yëpp a ngi ñëw. Jërëjëf.